Wantilaaqan min mabda'i shukri lin ni'mati wa raddil jamili wal wa'yi bil waajibi wal iltizam bi adaa'i diini al mustahaq jaat amdahu xaalisatan li wajhi llahi nasihatan min alshawaib allati kanat tuxaaliju shuara fi amdaahihim istijdaan aw tazallufan taaratan wa isti'taafan wa taraxuman taaratan uxra min malikin jabbaarin yamliku zimaam al umur fawqa juz'in min ardi llahi alwasia li kulli ajalin musamma. Mooy foofu li mu fa wax mooy Sëñ Tuubaa bokk na ci itam li ràññeetle tagg gi mu doon tagg yonte bi mooy tagg wi dafa sell. Maanaam xam ngeen ne arab yi dañoo baaxee bu ñuy way tàmbali lan di wax ay jigéen ak ay àll yu kenn xamul. Ba ci saxaaba yi noonu lañ la waxee. Gis nga Kaab ibnu Zuhayr, baanat Suaadu fa qalbil yawma makbulu, foofu la ko tàmbale Suaad, mbir Suaad mu jigéen joo xam ne kenn xamul kum doon. Waaye sëñ bi loolu da ko génn ci wayam, dinaa ci ñëw léegi. Maanaam fi ne wayam du ci dugal yooyu. Fan lay tàmbali? Alhamdulil xaqi al mubin man kawnuhu liya yabin, yooyu lay wax bu ma sant Yàlla julli ci yonte bi doo ko dugg ci li ko tax a jóg. Ñaareel bi itam moom Sëñ Tuubaa aw taggamit noonu ma ko waxee léegi, yonte bi kese la daa tagg. Loolu mu wax daa sanaun lam yakun madxa nabi is lam yakun li xayri min man xabi. Am na feneen fu mu wax ne daa xam ti daaxun lam yuqal fil muxtafa, aw tagg woo wax ci ku dul muxtafa Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tagg woowu dafa réer, maanaam sànku nga, yàq nga say wax. Is kawnuhu baabal ataaya maxtafa. Am na feneen fu mu wax ne jamilu madaxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaxin bahaja, mooy tagg wu rafet yu may tagg kenn rek laa koy la moo ko yeyoo, moom laa koy defal, mooy kan? Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ay wayam li tax jamilu madaxi mooy wax ji moom ci moom xam na ne li ñuy wax ni wax ju neex la. Loolu wax na ko ci béréb yu bare bare. Ila maliki qad xuttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama min fi lugaatihi. Maa ñi nga xam ne xam nañ làkk wi may waxe, xam nañ ne wax ji muy wax wax ju yéemu la, waaye nag kenn rek laa koy wax ci moom, muy kan? Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a yéemu nag mooy tagg gi mu doon tagg wutu ci woon pay genn payug àdduna, wutu ci woon dara, dakku ci woon. Loolu mu wax ne walam urid zahrata dunya allati iqtadafat. Xam nga fa mu ko tàmbale mooy yaa akramal xalqi inni xaadimun lak ma ahya bi madxin wa dabbin bil qasidaati. Waaye walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bima athna min abyaati bal imtadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida baadama tamxu xatiaati. Mooy yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindeef, yaa akramal xalq inni xaadimun lak, maanaam man fas naa yéene laa liggéeyal, maa ngi lay liggéeyal te fas yi ko yéene saxal liggéey bi. Maa axyaa li feeg maa ngi dund ci kaw adduna bi nag. Waaw, xam nga adduna bi dañuy jëfe, boo demee feneen beneen adduna ba, boo faatoo ba dugg ci beneen adduna ba, foofu amatul ay jëf, foofa jëfandiku moo fa ne, waaye jëf fii la ne. Foofa it amul toppante, nga xam bu ñu fa demee amatul topp ci kenn, kenn ku ne sa xewali bopp ci nga ne. Nit ñëpp it ñooy tolloo yow àjjana bu ñu fa demee kenn ñëppay tolloo, mag du fa am ak gone, déet, sëriñ ak taalibe yooyu am fa, ay julleeg woor yooyu ne amatu fa, kenn ku na ngay nekk sa bopp rek. Da nga war maal nag ña la féete kaw, ñi nga xam ne ñoo la gindi di say kilifa, ñoo lay ëppalee xewal, ñoom ña ngi seen xew duñ la tal. Da nga leen, boo leen gisee itam, boo leen bëggee gis da nga leen gis, ñoom ñoo lay fekk si. Àjjana noonu la, ñi nga bëgg a gis ñoom ñooy ñëw, bu fekkee ñoo la ëpp daraja. Ndax boo fa demee ci ñoom mën nga faa gis loo bëgg, te foofu Yàlla bëggul ngay bëgg dara te doo ko am. Bu ngeen dee gis li cëpp ci kaw jaww ji rek ngeen gis. Lal bi nga toog nga wax jugal mu jug, ngeen nekk ci kaw jaww ji war ba ngeen war a daje, ngeen da ngeen daje, ngeen waxtaan. Mi ngoog. Moo tax ma axyaa mooy li loolu mooy dégg nii, mooy li feeg maa ngi ci kaw suuf adduna si ni di fi dund. Loolu am na ñoo xam ne ñu bari dañ jax jàpp ne boo ko waxee day mel ne sëñ bi dafay jóg. Xam nga sëñ bi moom ku ne xam na ne moom nekkatul ci kaw suuf si nu xam nga xam ne ku bëgg a jëm siyaare ji ko loo xam nga nekkatu ci, ma ngi ca geneen dund goo xam ne moom ci boom ma ngay gis sunu adduna bi di xam lépp. Xam nga loolu buñ ci duggee day gën a gudd, waaye xam ngeen ne ku faatu ay xeeti xaaj, ay xaaji xaaj la, juróomi xaaj yoo xam ne yonent bi wax na ko, dinañ ko waxtaan fii bi bis bu soobee Yàlla.
Benn xaaj bi mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ay yéefar la, ñoo ci duma lañ ne ci seen bàmmeel moom duma lañ leen fekk, duma yu metti. Ak jullit ñi nga xam ne tey dañoo bari ay rëcc rëcc ak sàggante, ñooñu bu ñu demee ci bàmmeel des na leen fa fóot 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 mu metti. Bu fekkee seetu ñi itam bu ñu demee yomal xayaam ñu dugal leen sawara ba keroog ñu set wecc rek ñu doog a dem àjjana. Ab jullit moom du sax sawara, waaye noonu la. Am na jullit ñoo xam nag seenu póot fii la yem, mooy xëy na bi ñu daata gën àdduna Yàlla teg leen wéradi ak mettit yoo xam ne tax nañu set wecc, nga xam ne bi ñu dugg ci bàmmeel fekk nañu set. Am na ñoo xam ne jotu ñoo jaar ci taq-taq yooyu, mooy ñi gën a baax. Ñooñu ñëpp nag, ñooñu nag ay xaaj lañ, ay xaaj lañ. Am na ñoo xam ne fee bu ñu fa demee lan la ñu def? Nelaw, yëgu lii xew fépp yëguñ ci dara. Ñooñu mooy ñi gën a suufe daraja. Waaye am na ñu leen xaw a tiim, loolu lépp mi ngi ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi am na ñeneen ñu wax ñoo xam ne ñoom maanaam nekkuñ di nelaw, waaye mënuñoo gis àdduna bii nii. Ñoom seen diggante ak seen borom rek, insixaaluhum bi rabbihim ci lañ ne, mooy seen diggante ak seen borom rek lañ xam ak loolu, waaye fii nii mënatu ko gis. Am na ñu leen gën a kawe ñoom, muy ñeenteelu étape bi, ñoo xam ne ñoom mën nañ léeg-léeg ñu dellusiwaat fii ba seen àdduna bi, waaye du doon waxtu ne duñ fi mën a communiquer kenn it, duñ fi mën a communiquer kenn. Bu ko dee ñu dellaat ci insixaal, comme nañee def insixaal bi rabbihim, mooy seen occupation bépp mooy seen borom tabaaraka wa taala. Juróomeel xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne am nañ itlaaq, nga xam ne ñoom maanaam dañoo am liberté ak boy itlaaq ci fu leen neex dem fa ci àdduna bi ak awaalim yépp, mën nañ faa ne. Ñooñee mooy siddiquuna yu mag yi, ay étape lañ ñoom it. Bu ko dee ñoom it ba tey ni ñuy séenee ni ñuy séenee nañ nekk foofe ñu ne la ñuy séenee àdduna bi ne. Bu ko defee itam ku ñu bëgg a xeetli xeetli la, waaye gis leen loolu Yàllaa koy maye, loolu beneen affaire lay tam. Am naa ci kilifa goo mos a dégg ci kilifa yu baax yi, koo xam ne ci waa kër Sëñ Tuubaa la, wax ne ci njëlbéen mos naa gis sëñ bi, bokk na ci lam ko laaj mooy ku la bëgg gis sëñ bi ne ko ah loolu nag Yàlla lay neex rek, mooy da nga koy lijjanti ci Yàlla, moo lay muril kiiraay nga seen ko wala nga communiquer moom. Waaw, am na ñoo xam ne waxtu ne maanaam Yàlla dana leen taw fexal ñooñee waxtu ne ñu jàll ak ñoom, dana Yàlla boole ci gaañoom. Bu ko dee kon dund gii nii fi la ab liggéey ne, fi la jëf ne maa ahya bi mat in. Waaye li xorom li ma doon indi, li doon indi foofu mooy li sëñ bi wax ne walam udit zahrata dunya allati iqtadafat al azwaay, mooy liggéey bii nii ak tagg bi may tagg liggéey li may liggéeyal yonte bi, daray àdduna su dekkuma ko ci. Xam nga nun ñu bare bare ci noonu li yàq suñu jëf, li tax du dem fenn, li tax du dem fenn mooy secret jëf yi lañ xamul, mooy sellal ci la mbir mi ne, ixlaas ci la mbir ma ne. Li feeg yow am na benn sabab bu tax ngay def lii nii doo dem fenn, te li ngay def Yàlla du ci am soxla. Li nga jëf lu mu rëy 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 na Yàlla keese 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 tax, bul bëgg dara ji àdduna. Am na ñoo xam ne lan moo leen tax di liggéey mooy ami maqaama yi gaa yi waxtaan ñu am ci, wala ñu àgg ci, wala yi ñëw nett li ñu mën ko gis. Yooyu li feeg mi ngi lay tax di def fenn doo fa dem, da ngay sonn rek, sonn sa waaye doo gis dara, doo dem fenn. Wala boog seytaane moo lay fooyee. Seytaan lu ne mën na la ko wan. Seytaane am na sax aras ci boppam, am nit ñoo xam ne dañu wan fii mu aras, yow xamu fi aras, bu la fa ne da nga jàpp ne fii la. Ah, nett naa ba tey imaamul Junayd téere bi boobu nga xam ne danaa ñëw imaamul Junayd di ko tërbiya ba mu yàgg benn bés gisatu ko, mu yónnee laaj ko, mu ne ko ah man kat la ma fa doon sàkku man Yàlla defal na ma ko, moo tax léegi ñëwatuma. Mu ne ko loo am? Mu ne ko man kat bis bu set fi ne bu ñu liggéey ba noppi dafa may malayka yu ñëw jël si ma, nu dem aras, bu ndemee fa la ne ba fajar nu doog a del siwaat. Imaamu Junayd ne ko yow bu ñëwetee daal ba nga nekk aras ba kii na nga essayé nga wax laa xawla wala quwwata illa billah, nga tudd foofu Yàlla. Waaja gaa yi jël si ko mu dem gis ko, dañ koy way ay dañ koy wan ay lumière yoo xam ne, xam nga lumière yow mosoo gis affaire Yàlla xamoo ci dara. Moo tax bu ñu la wanee ay lumière yu xoy xoy yu mosoo koo gis, fii day gis gaa yi léeg-léeg day gis ko xam ne ah man gis naa image yoo xam ne gis naa daal Maanaam lu ma traversé loo xam ne loolu xamoo seetaan na jóg, xamoo kii moo tax mu dansé. Sëñ Tuubaa boo gisee mu wax ne xamun bi mah mah yi tasawufin, mah mah la ko tudde, tasawufin nazar bi xeyri tashyiin murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaan wa nafsu wal hawa. Loolu la sëñ bi wax. Waa ji bi gaa yi ñëwee ba mu nekk ci digg lumière yi, mu yëg bànneex ci kiyam, da nga am gis mbir yoo xam ne yu nu rafete amul fenn. Mu jekkee ko wax la ko sëñ boo xam ne imaamul Junaydi al Baghdadi radiyallahu anhu, laa hawla wala quwwata illa billah. Mu jekkee ko rek gis lumière yëpp fay, ñu tàmbali fu ne am pes di ko fa jógee, ñu di ko ñii di ko pes tell tell tell, affaire yëpp fay, lamp yi fay, mu la nem këri. Aywa, ñu dóor ko fa dóoru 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 ba mu yewoo gis ne naka de sën bi ci ginnaaw fi ñu tuure mbalit ci ginnaaw foofu la nekk naka de ay jinne ko doon jël ak jinne yi, xam nga sayaatinul insi wal jinn ci in jinne ko jël di ko wan image yoo xam ne xamuñu xamul mosu koo gis, mu jàpp ne foofu mooy àjjana wala foofu mooy alas. Imaam Junayd leeral ko ne ko yow da ngaa teel a dem, xam nga feeg sëñ bi bay wula demal nga jekk demal sa bopp naa gis naa nangam, xam nga yi ngay gis nii moo tax bul ko wóolu. Moo tax nag yooyu yëpp bu mu la tax di jëf, moom la sëñ bi wax fii, loolu lañ fi jàng. Wala urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayr ibnu Abi Salma, la ko buuram ba doon jox ci ay xéewali àdduna, gis nga jëriñu ko dara. Seydina Omar mas na ko wax lu mel noonu, mas na ko wax doomam wala moom ci moom. Sëñ Tuubaa nag loolu dana ko wax, loolu taxu may liggéey. Wala urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayr bi ma asna min abyaat ba lim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan min karrida ba'dama tamxu xatiaati. Ñaar laay sàkku, mooy li muy tudde moom xatiaat, mooy ay njuumte ak i bàkkaar nga faral ma ko. La ci topp mooy la rida, ngërëm, sa ngërëm rek lay sàkku. Loolu nag moom rek moom la murid bu ne war a sàkku itam. Kon dama yamandi foofu, bu ko defee ñu taxaw foofu, xam ne kon loolu rek lañ ci jàngee noonu tey jii. Mooy boo gisee sëñ bi wax na ba tey maa axyaa, mooy diirub dund moom la liggéeyam boobu. Taalibe boo xam ne itam sa mbir da nga ko àcc Sëñ Tuubaa, sa mbir na nga fexe ba itam nga fas yéene sa liggéey nekk lan ngirub dund, ngirub dund. Bu ko defee itam lu baax itam nga bañ caa xeeb dara, te looy def yàlla rek rek tax, bul def ngir leneen. Leneen loo mën a def sànk nga sa jëf. Loolu lu am solo la. Bari na ñu am pësteef, te la ñuy am pësteef la ñuy def yàlla du ci nangu dara. Mi ngoog loolu suñu borom wax na ko ba tey ci alxuraan. Te dem yowmal xiyam, xam nga fii nga nekk fi di sonn di kër kër yi, dem yowmal xiyam la yow li nga doon jëf nanguwuñ ci dara. Ah, loolu nag loolu dara gënu ko rëy ci musiba bi gën a rëy, loolu mooy problème bi gën a rëy ci kaw suuf. Ñu suul la fii ba noppi, nga yewwaat gis sa jëf yi nga daa def, xam ne lii nga def ndekete baaxul, te mënu delsiwaat. Xam nga fii doo delsi di jëfaat, loolu lu rëy la. Yan yàlla musal ci yooyu. Bu ko defee itam nit ku ne la mu war a gën a yittewoo mooy yàlla jégal ko ay bàkkaaram. Wax dama tam xu xatiyaate mooy li sëñ mujj wax. Sëñ Tuubaa nun xamuñu lenn lu ñu mën a tudde ci moom bàkkaar. Moom ci moom wax na lam ansira bi mësta mooy yàlla, lenn lu yàlla tere mësu ko def ci kaw suuf. Nit koo xam ne mësta mooy yàlla te teewul mu jéggul yàlla, te loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jëkkoon. Yonente bi alayhi salaam wax na ne bis bu ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfirullaha fil yawmi. Am na riwaaya boo xam ne wax ne akthara min 70 marra, am na benn riwaaya boo xam ne wax ne mi'ata marra, bis bu ne dinaa jéggalu yàlla téeméeri yoon, téeméeri yoon. Te yàlla wax na ko ne ko nu mu ko waxate, inna fataxna laka fatxan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar.
Mooy li nga def ak li nga defagul lépp Yàlla jéggal na la ko, teewul bis bu set mu jéggulu Yàlla 100 yoon. Mooy loolu liñ ci jàngee, bul yaakaar ne set nga, parce que toog benn diir te sa xel nekkul ci Yàlla, loolu fi ne sikk la ci nit Yàlla yi, sikk la ci nit Yàlla yi. Sa xel waxtu ne dafa war a nekk ci Yàlla. Moo tax Yàlla defal nag tawfeex yi, ndax yooyu yëpp it tawfeex yi suñu borom rek moo koy may. Yàlla defal tawfeex jooju ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Bu fekkee am na benn laaj lu mottale ko wala ñaar, su amul nag ñu def ñaan. Bismillah. Su fekkee amul laaj ñu mottale ko ay ñaan. Bismillah.
Danaa wax gis ko suñu wax alhamdu wa shukru maa lillahi. Comme xam nga ñaar yooyu yëpp xeetu sant la, léegi ba xam alhamdu moom ba xam daa gën a motale shukru tamit ñoom ñaar.
Waaw, ñaar yooyu bokkuñu, alhamdu ak sukuru, ñaar yooyu bokkuñu. Sukuru dañ koy def mbindeef, dañ koy def mbindeef. Ah, sukkuran lakk, loolu ñëpp ko xam, laa ko arab daanaka sukkuran sukkuran yooyu da nga koy dégg ci arab. Loolu nag mbindeef lañ ko am, mbindeef sukuru la moom. Xamdu nag Yàllaa ko moom, Yàlla rek lañ koy def. Mooy alhamdu lillahi, loolu la Yàlla wax ci njëlbeenu téere ba, alhamdu lillahi mooy Yàllaa ko moom. Xamdu moo gën a kawe sukuru, ndax sukuru mbindeef mën na ko am, waaye xamdu moom Yàlla rek moo ko jago. Sëñ bi nag xeeti sant yépp moom mooy pëste bi ma doon wax le, xeeti sant yépp da koy bëgg a dajale sant ci Yàlla. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi wala di abdillahi. Waaye li mu koy sante mooy lan? Mooy xéewalu yabal gi mu yabal fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ala nabi wala di abdillahi, alhamdu wa shukru, xeeti sant yépp sant na ko ci. Loolu danaay wax ne boo gisee yëmut ci xeeti sant yi nga xam ne moo am ci luxal arabiya, lakal mahamidu fasal, am na fu mu wax lakal mahamid, mahamid léeg-léeg mu jamoo ko mahamid, ma jamu mahmada yaakaar naa, nga xam ne kon xeeti sant yëpp da ciy bëgg a sant Yàlla. Waaye lakk yëpp, lakk yi mu xam moom ci moom yëpp da ci bëgg di sant Yàlla. Fi ne am na bayit boo xam ne wax ne rabba sama wal ardi laka rabbal arsi laka saraftu, jërëjëf wa merci. Merci tubaab yi mu àndaloon ci la ko déggee, ñu xam ne mooy ak cant. Mu gis nga moo tax mu wax ko ci làkk yi mu xam mooy wolof ak donte ma xam ne yeneen làkk yu bari Yàlla xamal na ko rawatina mujj gi, ndax ki Yàlla defal fatxu làkk yi àdduna sépp lay dégg. Loolu mbir yi nit Yàlla yi la. Waaye bi muy ànd ak tubaab yi booba dégg merci, ñu xam ne merci moom cant la, jërëjëf it moom mooy làkk yu nàmp yëpp. Gis nga mu sant jaar rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu, jërëjëf wa merci. Loolu nag mooy indi li nga wax rek, alhamdu wa shukru maan lillahi, mooy xeeti sant yëpp mu boole ko sant ci Yàlla. Aywa, léegi nag kon mas naa def ñaan xanaa fekk amul benn laaj wala ñu def ñaan. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.